Ah.
Harmonisation.
Ci wolof la bëgg moo bi nee na.
Waaw, garaawul, comprendre na moom, ay borom xam-xam la, nit ñi ñoo xamul dara, mais ñoom loo xam nañ ko. Donc problème mu gis li ko jege, c'est-à-dire looloo ko gën a jege, mënu ko gis, mu romb ko di dem. Ah, ñu ne nit ñi duñ ko wax. Maintenant nag, concernant débat yi, lenn rek laa leen di ñaan, moom laa leen di suggérer. Nu mu tuddati sax?
Malick.
Malick, Maodo Malick.
Jibril.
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 Gueye.
Jibril, bu ngeen demee ci seen parti, ngeen jéem a def ay session de formation, ñu jàng surtout débat. Gis nga débat, ce qu'il faut éviter, manuma laa jàngal dara parce que yéen lépp ngeen xam, yéen a ëpp ñëpp xam-xam. Man mu xamul dara mi, dama lay wax rek li ma for ci mbedd mi. Ñun dañuy for, amuñu xam-xam. Gis nga débat, ce qu'il faut éviter pour que mu am ci jàmm ak salaam, ñi xamul dara sax buñ ci waxee am ku ci mën a jàng dara, mooy ñu yem rek ci thème yi. Gis nga, boo yemee ci thème yi, waxoo ci ñun ñu toog fii, waxoo ci jéemoo ñoo tontu ci lu ñu wax, nga wax ci yow li nga ci xam, analyser ci li nga ci xam te yem ci thème bi, Yàlla xam na ne benn xiiroo ŋaayoo du fi am. Mais soo duggee ci nit ñi rek day compliqué.
Non, da ngay
Te loolu luñ ko gën a éviter, xoolal, mënoon nga fi toog ba jóge fi.
Ma ne da ngay menacer wala lan la?
Yàlla xam na ne Non, déggoo ma ne damay damay ñaan, damay suggérer.
Non, yow koy jàngal yow journaliste people nga xam, yow journaliste people nga woon.
May ma may ma continuer. Waaw.
Yow interviewé ay fecckat ak ay yooyu nga xam, politique xamoo ci dara.
Jibril.
Yow dañ la teg fii rek parce que da nga am lu la métti.
Jibril.
Mari ngemb gal ñu teg la fii.
Jibril, Jibril.
Nga mere Ousmane Sonko ak 72 heures Pastef fii moo tax ngay nekk di ruube fii.
Mais Jibril. Jibril, Mais Jibril.
Mais yow koo mën a jàngal xam-xam?
Waa Jibril, Jibril.
Yow doo wax ba wax xam-xam, yow da ngay bonde fii, tëb fële, tëb fële di wax. Mais doo koy jàngal wala da ngay menacer?
Jibril, Il Waa, laisse-moi parler, waa, laisse-moi parler. Non, laisse-moi parler. Il faudrait qu'on se respecte aussi.
Ne bul sonn ci loolu.
Il faudrait qu'on se respecte.
Mais nen ne kii léegi mooy wax ay wax yu graaw.
Il faudrait que Non, mais mais xam nga duggul ci personnel u kenn.
Amul lu Waaw, non, mais Mais kon pourquoi man mu may jéem a menacer?
Le débat n'est pas personnel. Le débat se passe sur des idées.
Non, daf may, mais ay idée laay teg.
Trop sur la défensive.
Menacé.
Sànq ba léegi may menacé yaa ngi xool man naan xaw ma da ngay xool nooy kii, mais attends.
Li ma fi waxagum am na menace.
Alors.
Yow waxal li ngay wax rek nga bàyyi ma.
Ok, Je termine.
Voilà.
Fi may terminer mooy que ñu fexe ñu éviter débat yi ñuy wax ci nit ñi. Man Yàlla xam na ne ba ma fi dalee bu ñëw ba léegi, mën nañ laaj coordonnateur émission, mosuma laajte kan lañ invité parce que ça m'intéresse pas. Man thème yi rek laay laaj, ki fiy toog, ki ñuy invité, li muy wax ci sama yoon nekku ci, parce que mënumaa tee wax sama xalaat ak suma gëm-gëm. Baax na, bon na, am na xam-xam, muus na, dofe na, sama xalaat la te loolu laa gëm te dinaa ko wax te kenn mënuma koo tee wax.
Très bien.
Maintenant nag, faut pas nag, wax dëgg Yàlla nag, comme ni ko Ousmane bëggee nag, comme ay sànq nangu nga nekk doomam, xaw ma la nag la, man ne sama baay sama baay, man benn politicien amul maqaama ma nekk doomam. Man ñàkkee ma noonu fayda wala yebee ko sama yaay sax nag. Li nga xamante ne nag moom mooy li mu bëgg mooy débat bi am niveau. C'est-à-dire man taasukat laa woon, mbalaxkat laa woon, fecckat laa, lu muy jariñ sénégalais yi. D'ailleurs sax du ma journaliste, musuma koo nekk. Déjà yaa ngi wax lu dul dëgg.
Non, yow Dakar Buzz nga nekk.
Maintenant.
Omar, pour terminer ci paragraphe bi avant ñu ñëw si
Xam nañ ko.
Terminer.
Djibril waay.
Guèye, man bëgg naa ñu expliquer ñu ci rapport bi. Dañ ne damay laaj Guèye lan moo indi don budgétaire. Don budgétaire xam nañ ko, mooy don yi ñuy recevoir, 0% lañ bind fii.
Daal waaru daa war nga jàngiwaat de. Ah non, da nga war a jàngiwaat. Doo tiim benn rapport nii rek na ma fan ban rapport, wax ma turu rapport, wax ma la ne ma don budgétaire mooy lan. Xam nga.
Xoolal, mi ngi nii, xoolal, dama lay
Turu lan la? Waxal turu rapport bi ba pare. Ban rapport? Qu'est-ce que lan nga teg sur la table? Da nga ne lan lañ bind fii? Ban
Mooy rapport budgétaire bi.
Rapport budgétaire.
Dernier trimestre.
Dernier trimestre bi.
Ban dernier trimestre?
Mi ngi nii, mi ngi nii, xoolal, dañ ne don budgétaire, xoolal fi.
Te Te vraiment ça va yéen
Ñu ne xoolal. Xoolal fi, xoolal fi, xoolal, mi ngi nii, ñu ne 0%, mi ngi nii. Lan moo ko expliqué?
Laaj naa ko. Ate waxal, yow mi posé question bi.
C'est-à-dire dama la bëgg a wax ne la ñun suñu réew dafa tàmm ci suñu budget balaa moo ñëw dina am pays yu bëri yu ñuy dimbali. Bokk na Coopération la ñuy si loolu bokk na ci li tax Sénégal di dox.
Coopération bi.
Mais ñu xool ne ci yéen 0% la. Lan moo ko expliqué? War nañu xoolaat suñu diggante ak réew yi, xool lu ñuy jëflante ak ñoom ak lu ñuy waxante ak ñoom. Jo yàggul barki démb toogagoo sax ne Arabie Saoudite ma Samba ak ma dem na mu lay dimbali ci Arabie Saoudite bokkul ci réew yi ñu lay dimbali, néew na ci yeneen réew ñu lay dimbali.
Demee ci yeneen pays yi, ay Maroc, yeneen pays yi nga xamante ni c'est li ñuy dimbali ñun xamuñu ko, mais ci comportement ak ci jëfin ak suñu politique étrangère bi nga xamante ni doxul ak ni ñuy waxee tax na tey ñëpp taxaw reculer. Mën na nag.
Saraxu da nga bëgg ñu dem saraxu.
Non, sarax.
Ah, ndimbal ngay wax.
Xam nga, non, xam nga sama budgétaire.
Mais lan lañ defi woon Russie?
Non, xam
Ministre des affaires étrangères, lu mu defi woon Russie?
Mais Russie partenaire la.
Ci blé bi.
Russie partenaire comme tous les autres États.
Waaw, néew lan la defi woon?
Non, mënoo wax par exemple un ministre Ministre buy déplacé wu dem xool naataang la la fay def.
On a besoin du blé, n'est-ce pas? Non, wax na dañ soxla blé.
Bon.
Non, quand même.
Oui, bon.
Russie moo soxla Sénégal.
Les vidéos circulent di.
Mais xam nga, malheureusement nag, finalement doo xam sax fooy Tàmbale ak fooy mujjee.
Non, dëgg la. Léegi beneen bi, xaar rek, c'est-à-dire dama bëgg a wax ne nekkuñu ci foofu, dañuy débat, bëgg nañ trop sax ngeen réussir vraiment, franchement c'est notre souhait. Mais nag il faut ñu wax, ñu xam ne ñun li ñuy wax fomenté wuñu ko, dañu document la ñu indil ñu ko. Là où vous n'avez pas fait de déclaration de politique générale, mais au moins bu ñu joxee document ñu xayma ko bokk di ci wax suñu xalaat. Ce taux d'exécution bi nga ñëwee ba léegi, dama lay wax benn affaire. Services généraux.
Ñi lay jàppale ci WhatsApp bi di ko kii.
Non, dama bañ nga damay wax xam nga yow aussi yow.
Yaa ngi yaa ngi nii di waxtaan ci WhatsApp bi ak ay nit ñu lay yónnee information nga ba waaw, mais Fay sa téléphone nga waxtaan ak
débat dafay Kii man la de.
Mais document la ubbi di ko lire.
Non, damay
Document bi la ubbi di ko lire.
Non, déet, man damay noté.
Waaw, mais d'accord, mais bëgguma wax loo xamante ne ay erreur la.
Document de laa gis.
Waaw.
Moom lay lire.
Moom lay lire, mais dama ne déglu ma, da nga ne services
Document
On a pire quoi.
généraux des administrations. 8,60 nga wax moom nga dépensé. Nga ne défense yaa ngi dépensé 0,4 milliard benn. Nga ne affaire économique 0,54 milliard. Nga ne santé 0,75 milliard. Déglu bu baax li ma wax, li may wax waxuma ko, yéen a ko wax. Enseignement 1,39 milliard. Protection sociale 0,80 milliard. Primature 12,12 milliards. Mi ngi nii primature, c'est-à-dire santé, enseignement yëpp boole leen, cumuler leen, li primature dépensé ci 12,5 milliards. Waxuma ko, rapport bee ko wax. Sa présidence nag dem ci 34 milliards. Waaw, explique ñu loolu, ñu xam yow lan mooy sa priorité, lan mooy indi nga dépensé 12 virgule et quelques milliards yi ci giir bi nga toog.
Très bien.
Mais donc yooyu buñ la koy laaj, mais dañuy laaj nit ñi xam. Maintenant yow yaa ne tous les dossiers estampillés secret d'État, estampillés secret d'État seront déclassifiés. On vous attend, on attend le premier ministre.
Rapidement, Omar.
Mu déclassifier tout nag, je dis bien tous les dossiers estampillés secret d'État. Yaa ko wax.
Yan tous les dossiers? Loolu mu ne nekk.
Ah mais non, yow yaa wax. Non, 2012.
Yow saa waay, Wax bu yegg, yow tamit bul tax ma yeggali kàddu gi.
2012. Waaw, 2012 à nos jours doo ko déclassifier ñu xam.
Waaye yow, rapport secret défense yi nekk Sénégal na ko mën a déclassifier yëpp.
Yow yaa ne 2012 ba léegi économie bi yëpp da nga ko bi.
Mais pour ñu xam
Waaw, mais non, dañuy xam, non dañuy Non.
Ay contrat. Déclassifier ay dossiers armés.
Non, foog ñu déclassifier ko pour ñu xam 2500 milliards yi fu mu dugg.
Waaw, yow noo mën a def Yow noo mën a non.
Loolu foog ñu déclassifier ko pour 2500 milliards yi leer, parce que yooyu yëpp budget secret défense.
Faut ñu déclassifier ko. Ah mais non, mais yaa ko wax.
Omar Faye, termine, ma jox ko parole.
Waaw, non, dama ne Waaw, dama bëgg ñu waxtaan rek parce que dafa am yoo xamante ni da nga ko wax.
Terminé.
Li ñuy wax si lañ lay tontu yow. Tous les dossiers estampillés secret d'État nañ ko défense.
Surtout secret défense.
Secret défense laa soxla man. Xam nga tax dafa am fu ma jëm. Xam nañu nag fii ñi daan gagné marché ñëpp de 2012 à nos jours. On attend au tournant le premier ministre qu'il nous dise tous